Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Di wax ne reewande moom yomb na a jaay, waaye boo jàkkaarloog siis yi, siis yi moom xam naa ne am na lu Yàlla def ci moom. Gars yi dañuy nekk ci plateau yi di reewantu, nekk ci Facebook bi di reewantu, nekk ci TikTok bi di reewantu, nekk ci YouTube bi di reewantu. Waaye man daal siis yi jaaxal nañ ma. Siis yi daal daa mel ne loo reew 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 reew, boo jàkkaarloog moom sa sirrug réew dañ koy dindi. Ardo Njing mi nga xamante si ni moo bindoon ne caapa saaga président Ousmane Sonko, saaga Abass Fall, boolewaat patriote yépp ne leen bis bu ko procureur woowee chaque jour ñun danañu dégg caapa ba 2029 te duñ ci man dara. Tey bi mu jàkkaarloog siis bi nii, nee na caapa bi da koo rëcc. Caapa bi, nee na caapa bi mu waxoon da koo rëcc, mi ngi tuub, nañ ko baal, dootu ko defati. Nee na dana ko monsieur le juge, caapa bi dama rëcc, maa ngi tuub, nañ ma baal, dootuma ko defati. Dangay réew rek, dangay réew rek. Yàgg lañ leen a wax yaru leen te indi ay argument, teg lu leer ci taabal ji. Waaye nekk fi sëñ bi magi jëmm nga naan leen caapa. Loolu doyatu la, nga ne bis bu la procureur woowee ñun danañu dégg caapa ba 2029. Ndeke yow boo jàkkaarloo siis ba li nga koy wax caapa ji fii la yam, dama juum si caapa ji, tuub naa ko, bal leen ma, dootuma ko defati. Lii da la wax siis bi, lii ci lii lañ tollagoon. Ardo Ñing ak a ñàkk jom, ak a ñàkk jom ngóor si cettt. Mais siis yi dañoo ñàng de, siis yi dañoo ñàng de. Caapa kay dootoo déggati mu wax ko luy nuroog ca baatub ca, doo nga dootu leen déggati Ardo ŋaa ko ci gémmiñ gi baatub ca, wala mu bind ko dootu leen ko déggati. Nee na dootu ko waxati, nan ko baal. Nee na nan ko baal, dootu waxati caapa.